أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له أولياء من دونه. أما بعد، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فإن من رحمة الله جل وعلا علينا أن جعلنا خير أمة واختار لنا أكمل شريعة وأفضل نبي، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده، فصل لنا ما أوجبه الله علينا من عقائد وما شرعه لنا من عبادات ومعاملات وأخلاق، ومن ذلك ما يتعلق بالطهارة وصلاة، ومن ذلك ما يتعلق بالطهارة والصلاة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث يعني فضل العلم، قال يعني في باب العلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit, maa ngi nuyu di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di sant borom bi subhanahu wa taala ci xéewal bu ñu may, muy xéewal bu màgg di wér-gu-yaram. Di sant Yàlla bu baax, alhamdulilah ala kulli xaal. Di julli ak di sëlmal ci yonente bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci yërmande borom bi subhanahu wa taala ci ñun, gannaaw ba mu ñu defee gën di xeet, mu daal di ñu tànnal gën di yonant, maanaam daa ji tànnal gën di sariya, maanaam mu tànnal ñu sariya bi gën a mat ci sariya. Mu daal di ñu tànnal aussi gën di mbindeef, gën di yonant, muy suñu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ballaga risala, moom mi nga xam ne jottale na liñ ko yondi, wa addal amaana, mu daal di matal kóolute, wa jaahada fillah xaqa jihaadi, daal di jihaad ci yoonu Yàlla dëgg-dëgg jihaad. Mu daal di ñu leeral li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala faratal ci ñun ci ay pas-pas, ak li nga xam ne borom subhanahu wa taala da ko tëral ci ñun ci ay jaamu Yàlla ak ay jëflante ak ay jikko. Bokk na ci loolu li nga xam ne day làmboo ak laab ak julli. Tey ci buntu boobu incha allah lañu bëgg waxtaanee bi iznillahi taala. Kon mbokk yi, tey dañuy waxtaanee ci benn bunt bu ama am solo, mooy lu aajo ci lu ñuy wax fiq. Fiq buñ ko waxee mooy daanaka mën nañu wax loolu mooy diiney islaam, comme ni ko benn woykat waxee ci benn téere bu ñuy wax Taalim Mutaallim Tariqu Taallum. Nee na taallam, maanaam bu muy wax ci fadlu ilm, ci ngëneelu xam-xam, nee na taallam fa inna al ilma zeynun li ahlihi wa fadlun wa unwaan li kulli mahamidin, wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al ilm, wasbax fi lbuhuri alfawaidi. Ci buntu fiq mu ne tafaqah fa inna alfiqha afdalu alqaidin ila albirri waltaqwa wa a'dalu alqasidi, huwa alalamu alhaadi ila sunani alhuda, huwa alxusnu yunji min jamii sadaidi, fa inna faqihan wahidan mutawarrian ashaddu ala shaytan min alfi aabidin. Kon mbokk yi, woykat bi nee na fii ci buntu xam-xam, nee na na nga fexe ba sàkku xam-xam. Nee na na nga xam ne xam-xam moom taar la ci ay ñoñam ak ngëneel, wa unwaanu li kulli mahamidin, ak lépp lu ñuy santee doomu aadama ak lépp lu ñuy nawee doomu aadama. Xam-xam dafa tënk loolu lépp, maanaam xam-xam dafa tënk recherche, xam-xam dafa tënk beauté, xam-xam dafa tënk célébrité, xam-xam dafa tënk lu bëri bëri li nga xam ne moom la ñuy Ñawe neewe ñeewantelee doomu aadama fii ci kaw suuf jamono ji. Kon mbokk yi, nee na wa kun mustafidan, na nga doon ku sawar, nga doon kuy njëriñu kulla yawmin, bis bu nekk, ziyaadatan min al ilmi, ci yokkute ci xam-xam. Maanaam bis bu nekk war nga ci yokku xam-xam. Wasbax fil buhuuril fawaidi, nee na na nga nuur ci digg, maanaam na nga nuur fi gën a xóot ci xam-xam. Maanaam dañ leen ne géej fi gën a nuur, fi gën a xóot, boo xoolee jamaa bi gën a cher, jamaa yi gën a rare, ñu ngi koy jëlee au profond des mers, ñu ngi koy jëlee ci suufu suuf géej yi. Kon nee na moom na nga nuur ci biir a biir a biir xam-xam ngir nga mën a am ngëneelu xam-xam. Mu nag mu daal di wax ci côté fiqh, nga xam ne moom lañ bëgg a ubbi incha allah buntu boobu, ci moom lañ bëgg a tàmbalee ci jàngale fiqh incha allah. Nee na tafaqah, na nga jàng xam-xam fiqh. Nee na fa inna al fiqha, naka fiq de, afdalul qaidi, mooy li gën ci luy wommat doomu aadama, ilal birri wa taqwa, ci lu koy jëmale ci mbaax ak ragal Yàlla. Wa aadalul qaasidi, mooy li gën a màndu ab jublu. Huwa al alamul haadi, nee na fiq de mooy màndargay njub, ila sunanil huda, jëmale ci yoonu njub. Huwa al xusnu, nee na mooy sange. Bu ñu waxee sange mooy protéger, lu la mën a protéger, comme ni ñu koy xamee ci xusnul muslim, mooy bouclier du musulman. Kon nee na huwa al xusnu, moom mooy bouclier, maanaam fiq, xam-xam fiq. Nee na huwa al xusnu yun ji, nee na mooy bouclier yun ji bu lee muccal min jamii shadaidi, ci mboolem tartari, mboolem jafe-jafe yi, fiq daal dina la ci génnee. Nee na fa inna faqihan, nee na benn faqih, bu ñu waxee faqih mooy ki dégg diine, te ci fiq la ñuy wax fii, waaxidan, kenn, benn faqih, mutawarri'an, bu ragal Yàlla, benn faqih bu ragal Yàlla, ki dégg fiq bu ragal Yàlla, ashaddu ala shaytaan, moo gën a tar ci shaytaane, min alfi aabidin, ci 1000 jaam yi nga xam ne amuñu xam-xam. Maanaam benn nit bu am xam-xam fiq, dégg fiq ba pare teg ci ragal Yàlla di ko jëfee, nee ni kooku gën a grave, moo gën a tar ci seytaane ci 1000 jaamu Yàlla yi nga xam ne amuñu xam-xam fiq. Maanaam benn xam-xam boobu, boroom xam-xam boobu rek mën na gàllankoor seytaane. Kon seytaane pour mu utiliser 1000, maanaam 1000 ay jaamu Yàlla, mu manipuler leen, moo gën a yomb pour mu jël benn waay nga xam ne am na xam-xam fiq ba pare ragal Yàlla teg ci ji ko jëfee, nee ni kii a gën a tar ci seytaane. Kon mbokk yi, incha allah tey duñ def lu dul jublu ci suñu, tey duñ tàmbale lu dul ci buntu bu njëkk bi, li ñuy wax alwudu, muy njàpp. Nee na bu ñu waxee alwudu, njàpp mooy lan? Altahaara waajiba, altahaaratu waajiba min alxadas al asgar. Nee na laab la bu war ci ay toj toj, maanaam ci ab toj bu ndaw, maanaam ci ab alxadas, maanaam ci sobe bu ndaw. Kal bawli, lu mel ni tuur ndox, wal xaaiti, ak dem douche, wal riix, ak ngelawal, wa nawmul amiq, ak nelaw bu diis, wa aklu laxmul ibil, ak lekk yàpp giléem. Lii mooy ay sobe yi nga xam ne mën na yàq njàpp, mooy waral nga dem yeesalaat sa njàpp. Mimma warada fi fadlihi, bokk na ci rot ci ngëneelu njàpp, an Umar, jële nañ ko ci Umar radiallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, an nabi sallallahu alayhi wa sallam, jële na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, annahu qaal, nee na: ma minkum min ahadin, kenn ci yéen, yatawadda, mu daal di jàpp, fa yasbaga al wudu, mu daal di matal njàpp yi. Bu ñu waxee matal njàpp yi, mu daal di matal, respecté cër yi nga xam ne tooy na, yi war a tooy mu daal di ko tooyal. Summa yaqul, gannaaw ba mu jàppee ba pare, matal njàpp bi, mu daal di wax kàddu gi gannaaw ba mu jàppee ba pare: ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirin. Nee na képp ku wax lii, illa futixat lahu abwaabul janna samaniya yadxulu min ayyuha sha, lu dul ñu ubbil la Juróom-ñaari buntu asama, juróom-ñaari buntu aljanna, nga dugg ci buntu bu la soob. Képp ku jàpp, nee na amul kenn ci yéen, ma minkum min ahadin yatawadda fa yasbaxa al wudu, kenn ci yéen bu daa di jàpp, daa di matal njàppam, gannaaw loolu mu wax kàddu yii mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Mi ne képp ku wax kàddu yii de, nee na illa futihat lahu abwaabul janna samaniya yadxulu min ayyuha shaa. Kon lu dul ñu ubbil ko juróom-ñaari buntu aljanna, mu dugg ci buntu bu ko soob. Bokk na ci ngëneelam ba tey ci xadiis Usmaan radiallahu anhu, nee na anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man tawadda, képp ku jàpp, fa axsana al wudua, mu daal di rafetal njàpp bi, xarajat xataayaahu, ay ñaawteefam dinañ génn, min jasadihi, ci yaramam, xatta taxruju, ba ay ñaawteefam dinañ génn ba min taxti asfaarihi, ba ci ay suuf weey, ba ci ay suuf weey yi dina ci génn. Kon yii yëpp dafa rot ci ay ngëneelu njàpp ci ay xadis yu wér. Li rawaahu Muslim, mooy xadis bi moo mujjee nettali. Kon mbokk yi, lii moo rot ci ay ngëneelu njàpp. Kon incha allah ñu dugg lu ñuy wax al kayfiyatu al wudu. Kayfiyatul wudu mooy naka la ñuy jàppee. Kon du ñu ñëw lu dul détaillé leen lu ñuy tuddee ci arab kayfiyatul wudu, mooy naka la ñuy jàppee. Bu si njëkk mooy an yanwiya al wudua bi qalbihi biduni nutqi binniya, li anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam lam yantiq binniya fi wuduihi wala salaatihi wala shay min ibadatihi, wa li anna Allaha ya'lamu ma fi alqalb fala xaajata an yuxbira amma fihi. Bu si njëkk mooy mbokk mi da ngay yéene njàpp bi qalbihi, ci xol, maanaam yéene ci xol lañ koy def, mais nekkul loo xam ne dañ koy tudd. Moo tax mu ne bi duuni nutqi bi niya, lu dul nekkul loo xam ne dañ koy tudd naa maa ngi yéene, maa ngi fas yéene def lii, maa ngi fas yéene def lii ci jaamu Yàlla. Déedéet, yéene moom ci xol rek nga koy def, maanaam bu ko kenn dégg, bu ko kenn gis, bu ko kenn kii, ndax yaa xam lu sa biir xol. Kon yéene ci xol lay laloo. Li anna nabi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam yantiq bi niya, moom musul tudd yéene, musul taxaw ne man maa ngi fas yéene jàpp, wala maa ngi fas yéene julli, wala maa ngi fas yéene jihaadi, wala maa ngi fas yéene aji ji. Xam nga yii yëpp nekkul li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko tudd. Kon wala salaatihi wala shay min ibadatihi, du ci julleem, du ci lenn ci ay jaamu yàllam. Wali anna Allaha ya'lam, nañ xam ne aussi yonent bi, borom bi subhanahu wa taala xam na li nekk ci biir xol yi. Kon aajowul ñuy tudd li ñuy war a def ci jaamu Yàlla, ndax moom xam na lu nekk sa biir xol. Bu dee yéene nga, moom xam na, bu dee yéene woo, moom xam na. Gannaaw yéene bi, summa yusamma fa yusmiya fa yaqul bismillah. Gannaaw ba nga yéenee, da ngay daal di wax ni bismillah, maanaam da ngay daal di wax bismillah balaa ngay jàpp. Gannaaw yéene bi, gannaaw yéene bi da ngay daal di wax bismillah. Summa yaxsilu kaffayhi salaasa marrat. Gannaaw ba nga waxee bismillah, nga daal di raxas say loxo, raxas say loxo fii nii ba ci tënk yi fii. Da ngay raxas sa loxo ba ci tënk yi, nga daal di ko def ñetti yoon. Da ngay raxas sa loxo fii nii ba ci fii ñetti yoon. Summa yatamadmad wa yastansiq bil maai salaasa marrat. Gannaaw ba nga raxasee say loxo, nga daal di galaxndiku ba ñetti yoon. Après nga daal di fiiru, maanaam saxandiku ba pare fiiru, dugal ndox bi ci bakkan bi, jarul muy dugg ba àgg ci biir moo di la lor, waaye da ngay dugal lu yem, génnee ko ba ñetti yoon. Gannaaw ba nga galaxndiku, nga daal di dugal ci bakkan bi, raxas ko ba ñetti yoon.
Gannaaw loolu, ñeenteel bi mooy summa, juróomeel bi mooy summa yaxsilu wajhahu salaasa marrat. Gannaaw ba nga raxasee say loxo, daa di galaxndiku, daa di fiiru, li ci des mooy da ngay sëlëm sa kanam bi, da nga koy sëlëm ba fii. Ki nga xam ne moom am na sikki mooy nga laalaale fii yëpp, di yëpp mooy kanam. Nga raxas jë bi ba mu set, nga daal di ko raxas ñetti yoon. Da ngay tànk ndox, sëlëm, nga daal di tànk sëlëm, nga daal di tànk sëlëm ba ñetti yoon. Kon na nga fexe ba masa sa kanam bi yëpp ba mu ñëw ba ci noppi yëpp. Xam ngeen li yëpp ci kanam la bokk, kon na nga fexe ba laalaale ko yëpp. Juróom benneel bi mooy summa yaxsilu yadayhi salaasa marrat min ruusil arab asabi ila al mirfaqayn, yabda bil yumna summa al yusra. Gannaaw ba nga raxasee sa kanam, gannaaw ba nga raxasee sa kanam, mbokk bi, da ngay daal di tànk ndox, nga daal di tàmbali sa loxo ndeyjoor, lu dalee ci catu baaraam yi fii ba ci conc bi, nga daal di ko raxas, nga daal di ko raxas ñetti yoon. Maanaam ci cot baaraam yi nga daal di raxas fii, tànk ndox, raxas, tànkaat ndox, raxas, tànkaat ndox, raxas, mooy ba muy ñetti yoon. Nga daal di tàmbalee ndeyjoor bi, après nga daal di ñëw ci càmmoñ bi. Gannaaw ba nga raxasee ndey ba ci catu baaraam ba ci conc bi ñetti yoon, nga daal di jël loxo càmmoñ bi, nga daal di ko raxas ci catu baaraam yi ba ci conc bi ñetti yoon. Summa yamsahu ruusa, gannaaw loolu mu daal di masaa bopp bi. Maanaam da ngay masaa sa bopp bi, da ngay tànk ndox tuuti, nga daal di masaa sa bopp bi, maanaam fexe ba ndox mi tooyal say ñaari loxo, nga daal di koy tàmbalee ci jëbi, yéeg, yéeg ak moom, yéeg ak moom, yéeg ak moom ba wàcc ba ci suuf, ba romb ndong li, nga daal di yéegalaat say loxo, mu daal di ñëw ba ci jëbi. Gannaaw loolu, juróom ñetteel bi mooy summa yamsahu uznayhi marratan wahida. Nga daal di jël ndox bi nga xam ne desoon na ba ngay masaa sa bopp bi, jaru ngay tànkaat ndox. Ndox bi nga xam ne desoon na ci masaa bi ngay masaa, maanaam tooyaloon na sa loxo yi, benn yoon nga koy raxasee say nopp, maanaam benn yoon nga koy laalee say nopp. Da ngay raxas, def ko nii, laal ko ci biir, ci ginnaaw fii yëpp, gis ngeen, nga laal ko fii, daal di laalaat fii. Gis ngeen mbokk yi, lii mooy njàpp bi nga xam ne Yonent sallam jàngale na ko, mu daal di ko raxas benn yoon noppi. Juróom-ñeenteel bi mooy summa yaxsilu rijlayhi salaasa marrat min ruusil asaabi ila al kaabayn, yabda bil yumna summa al yusra. Mu ne gannaaw ba nga masaa say nopp benn yoon, nee na na nga raxas say tànk, daal di raxas say tànk lu dalee ci catu baaraam tànk yi ba ci suux bi, maanaam ci cheville bi ba ci cheville bi, foofu ngay raxas say tànk incha allah. Kon du ñàkk incha allah bis dina ñëw dinañ def vidéo boo xam ne fu mu toll nii mën nañu wax ni théorie la ñuy def, mais incha allah dinañ def pratique bi, filmer, utiliser ndox ak satala, ñu won leen exactement ni ñuy njàppee. Kon mbokk yi, tey lii moo nekkoon dars bi ci wàllu fiqh, mooy buntu njàpp. Incha allah dina am yeneen lu ci rot, mooy gannaaw njàpp bi yan azkar lañ ci war a wax ak lañ lañu war a def gannaaw bu ñu jàppee ba pare incha allah. Fa jazakumullahu xayran wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba beneen bunt incha allah.